Ngay bëri. Léegi nag man bi ma koy maa ngi ko doon analyse yi benn combat, ma ne leen Caatu Daouda Fall benn sens la am ci Moussa Ndoye, muy arbitre soufflé mu wax ko woo ko ci xeex bu mu gëmul dawri ñaan. Su may doon Moussa Ndoye dama ko naan déglu ko.
Te mel ni Caatu Xamul Moussa Ndoye bi muy bëre Jàng ko, xamu ko.
Su ma jógee ma jàpp. Non, xamu ko. Déedéet. Gone guy bëreeg mag. Waxuma nag magum grand place, daa mbër yoo xam ay mbërum grand place lañ.
Looy wooyee magum grand place?
Mbërum grand place mooy mbër moo xam boo ñaqee da ngaa lekk avance.
Waaw.
Ñooñ duñu yàgg ci làmb.
Soo lekkul avance moom da ngay toog.
Waaye mbër mu nga xam ne bu lekkul avance mu ngi ñaq, bu lekkee mu ngay ñaq, te yàgg naa mën a bëre. Yow nga benn xale boo jëlee avance am ñu ne la yaa ko man, ñi la waxoon yaa ko man, boo ñibbee ñoom ngay saaga, ñoo la dandu. Maanaam daal li ma mën a xamal mooy 87 88 du mag ci sport. Ñi juddu 87 88, ku leen def mag, ah yow yaa def mag de.
Yaa ngi def mag.
Léegi nag làmb nag benn côté dafa am. Képp ku ci bëgg a nekk mag yow la, parce que mooy sa hygiène de vie, sa programme récupération, sa programme entraînement.
Très bien. Xam nga 30 minutes moo ñu def te dañu war a dugg ci seen adversaire yi waxtaan si. Mais combat bi, pour ñu def vite fait, mooy est-ce que yomb gi mu yomb ni mu yombee, est-ce que nattoon nga ne mën na yombe avant combat bi, nattoon nga ko?
Waaw. Ndax dama toog ci publicité bi ngeen di publicité ci suñu combat bi. Yàlla mi ma tiim xam ne mosuma taal vidéo di ci daan booy bi. Waaw, seen publicité yi.
Waaw.
Dama gis ngeen teg combat mook kii Pape Ndoye.
Waaw.
Ma gis li mu bëre. Am na daw jël koor caxabalu biti.
Waaw, genre kolma yooyu.
Kolma yooyu.
Waaw, kolma, waaw.
Waaw, mu gis tamit suñu bàyyi Double Less da ko daan bëri. Ma gisaat ngeen teg combat ak Coly Faye.
Waaw.
Bi ko Coly Faye jëlee, am na assise moom.
Waaw.
Moom am na assise.
Am na résistance.
Résistance am na si, am na si. Dañ koy waxal dëgg. Am na ko parce que ku ñeme entraînement tànk la.
Entraînement tànk.
Waaw, ku ñeme la. Ma seetaan ñaari combat yooyu, ma gisaat boo yaraax yi di statut combat ma Kaaw Gournaay.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku combat boobu.
Waaw, boo yaraax yi di statut combat ma Kaaw Gournaay. Ma ne kon man si ñetti combat yi bu si ne am na faay bu may gis.
Faay.
Maa xam ne sama avantage la. Ni ko Coly Faye jëlee mu am résistance boobu nga xam ci digg géew bi ba génn saako yi.
Waaw.
Daw boobu dafa bari. Parce que mbër boo nee une deux troisième fois bi da nga war a désaxé.
Action, waaw.
Ma ne kon man bu doon ma àgg nañ fii si bëri, su ma ko jëlee bu dawee dem une deux ma désaxé ko.
Nga pivoté ko.
Waaw, dinaa def pivoté ba nga xam ne fu mu jaar ñàkk équilibre day tegi loxo. Te bu tegee loxo ma for ko mu dóor épaule.
Da nga ko yokk koy.
Ñun maa ma leen waaw. Ma gis combat mag Pape Ndoye, kor boobu mu ko kor. Ma ne man bu ma ko koree, ma summi ko. Waaw, dama koy simi ba mu set, loxo bi mu teg ci suuf laay simi teg ko sama ndigg, daw tourné. Su ma tourné dina daw, dina day jaw dem ñu jàkkaarloo waat bëre, wala ma daw jàpp ko. Te su ma ko jàppee maa ko prolonge, du ma ko jàpp te du ma jàpp. Te dinaa nangu teg dugal sama bopp, teg ko ci jumba xam daw xëcc taf ko. Man su ma ko tafee li ma bëgg mën naa ko def. Parce que ñàkkuma doole bi ma koy defee. Ma gis combat ma Kaaw Gourdin tamit, bu bi mu si jëlee coup dafa yàq combat am. Bi mu ñibbisee voyage ma gis ko mu takk gant di xeex. Ma ne kon moom mi ngi woote si lu mu bëggut. Man c'est que li muy wax ni bëgg ko, bëggul xeex ak man. Te du nga ko digal sax ni xeexal ak Moussa Ndoye moom kët sa moom du ko wax. Waaw, ma amoon ay écho yu ñu ko wax naan ni ko wallaahi azim bëgguma tudd tur nag.
Waaw.
Si seen ñoom seen biir.
Waaw.
Ni wax nañ ko ni Moussa Ndoye dalay day nooju, day dóor tànk. Bi ñu taxawee si géew bi takk, xam nga da nga wax benn wax ba nga xam ni lu jar a bàyyi xel la. Man adversaire bu ma dajee yow premier face à face, li may xool si yow xam naa ko. Combat mi ngi doxam taxaw tey, ñëw naa gis naa si yow 80 kilos, dinaa ni kii dina am 100 wa 105 110. Loolu maa ngi koy jàng si yow. Jàng ma koy jàng si yow mooy que bu àggee 110 kilos nan laa war a bëri kii. Su ñu defaatee beneen face à face ma jàngat, bu ñu defaatee face à face ma jàngat, bi ñu ñëwee si géew bi si stade bi bu ñu doxee daje dinaa lay liir.
Parce que di nga simeeku ma simeeku. Dinaa lii ci fan laa war a mën a jaar si moom. Parce que ni ko gis am na faiblesse. Loolu dal na ma si Alioune Seye 2 ñaata yoon dama ko dama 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 bëgg a dajeeg moom, damay bëgg a dajeeg moom si stade bi.
Waaw.
Am si avantage. Bi ñu ñëwee ma gis suñu dernier face à face bu dégluwoon buur géwél arbitre bu sifflé day taxaw déglu ma. Ma si kawam moom. Ba oyof. Li mu bëgg a def mu def ko. Parce que bi ma feccee taxaw maa dégg buur géwél am na ko mu toogal si communicateur yu mag yi. Mu ngi ko naan Moussa Ndoye mii dafa am doole.
Am doole.
Entraîné na.
Waaw.
Maa ngi leen bàyyi xel.
Non, ku la xool rek gis
Mënu ko Moussa, mënu ko gis nga Moussa, mënu ko waxuma ne kanamu Moussa Ndoye.
Waaw.
Moussa Ndoye tubéy blouson kese la sol. Ak maay demee bu mu sol. Xoolal Moussa Ndoye dafa entraîné. Moussa Ndoye entraînement moo tax muy nëbbu yaramam nii. Te bu simee ko esat ngeen xam ne entraîné na. Man si boy Moussa Ndoye ba xam quoi.
Si.
Ñu pare bu ñu ñëwee si stade bi ngir flottant laa indi. Flottant laa indi si stade bi. Seulement flottant. Yëpp mbéy guy bële man seulement flottant laa indi. Bi ma ñëwee dama ñëw taf taf sama bàkku matul sax ñaata seconde nan la wax.
Waaw, quelques secondes.
Matul une minute sama bàkku. Dama ne dama koy tafañee.
Waaw.
Dem concentré sama Ah.
Lan moo waral loolu? Lan moo waral loolu?
Parce que concentration laa bëgg.
Concentration, mais Yékini bi ngay indi keroog si ci bàkku bi, li ko waral?
Waaw, parce que dama gis Yékini dafa am lu mu def si làmb. Gisuma kenn ku koy rendre hommage. Te ñun Sénégal baaxoon na nit foog mu dem ñu koy rendre hommage. Billaay du ma déggante ak Yékini. Gëstuwuma si woon pour ñu gisante wala ñu xamante. Fan yii paas dem naa ba buntu kër Yékini dugguma. Non ma dama Yékini laa sedd. Dama taxaw nii comme ni may gisee buntu bi di gis buntu bi nii. Moo naa fëgg ñu gis ko ma nuyu ko. Mais dama ne ah xëy na amaana mën nga dem sax melul noonu nag. Parce que mosuñ gisante bi ma daanee Tonnerre ba pare. Si lañ gëj a tegante bët jaxran nii. Ma ne naa ko rendre hommage ndax ay mbokkam sax dañ nekk suñu biir écrit.
Waaw.
Ay waa Joal ak waa Baas ak waa Baasul. Loolu moo waral loolu. Moo tax Thiat Daouda Fall bi ñu arbitre ne prip dama teg droite droite bi arrangé ko arbitre bi rek mu dox sama kaw. Dox bi ma dox si kaw man dama am lu ma lekk si moom benn 30 centimètres te yëgu ko. Mooy que dama yëkkati sama tànk teg ci ginnaaw arrière ma teg de dama yëkkati droite bi teg ko ci ginnaaw dox ak gauche.
Noonu la booy sey naxee woon jën kay.
Personne di tegu ma de. Reculé wu ma def ma dara dama reculé wu ma de dama teg droite teg ci ginnaaw. Parce que xam naa day ñëw dox bi muy dox li dox kuy ñëw la. Moo tax bi muy dox di ñëw.
Non waaw.
Ñëw bi daf ma xaw a bett sax. Song bi.
Loolu laa lay wax.
Waaw moo tax bi mu tegee tànk gis nga loxo droite am bi xool ko.
Mooy dafa gaaw quoi.
Loxo droite am bi. Li gis nga li Assane wax dafa ni si sama kaw cuisse la ko teg.
Sama cuisse la ko teg.
Ma daw arrière ko.
Arrière ko.
Loxo bu gën a dugg. Ma fàqat ko.
Da nga koy fàq day tuuru.
Mu tuuru. Si diggante bi muy jógee ma da si ngembali fii laf gi nga xam fu Balla Gaye ku ko Balla Gaye téye. Pare nga pare. Fa laa for. Daw xëccaat ko sama kaw tourné pour dóor ko tànk.
Du doo tànk bu tànk boobu bëreetul. Bëreetul non macha allah c'était un chef d'œuvre.
Parce que man xam
Chef d'œuvre la mais bi nga paree si moom.
Waaw.
Il faut ñu dugg si li xam naa li saa yu bëggoon mooy il faut ñu génn si combat bi léegi sa kanam dama lu ci ne.
Non.
Waaw.
Da bëgg ñu benn cinq benn une minute rek.
Waaw, vas-y.
Ci Wës Jàmbaar.
combat. Ah.
Wës Jàmbaar.
Ci Wës Jàmbaar.
Waaw.
Waaw, bëggoon naa si ñëw après de mais vas-y.
Waaw acca.
Waaw, bëggoon naa si ñëw après Wës Jàmbaar ak Caatu Yaraax ak déggante beeg yooyu mais bëre nga ak Caatu Daouda Fall jour bi ngay bëre le 19 la woon.
Waaw. Le 19 waaw.
Mooy bi Ada Fass ak kii parce que ñooñu ñooy seen adversaire normalement wala sax ñeneen.
Ada Fass Dëgg la.
Léegi du daan nga mbay guy gi teg si Ada Fass.
Caatu Daouda Fall.
Teg si Caatu Daouda Fall. Jimbo dina kan moo ne sa kanam.
Waaw, mais bëgg naa ko laaj dara balaa muy kii nii.
Waaw. Waaw.
Moussa, ku la ñemee ak ku la ragal di nga ko xam.
Waaw.
Mais yan mbër nga jàpp ni ñoom waxuma ko pour dara de. Gis nga ni ñii ñemewuñ la.
Ñemewuñu ma si.
Non, man pour man li ma jàng man.
Waaw.
Ñi nga mujj a bëreel.
Ah.
Ñemewuñ la. Jël nañ nii rek. Wala.
Kenn du ma si xool en 100% fixé nii non.
Ah non, man loolu laa jàpp quoi parce que nit.
Non.
Mooy
Bala ngaa bëreeg moom.
Xam nga nit ki moom
Da nga koy Nangoo
da nga koy ñeme daal.
Nit ki di nga ko jël waaw, nit ki di nga ko jël nii mais pour man xooluñu ma.
dëgg.
Fixé comme xool ma nii ni nga may xoolee jàkk jàkk man la jàkk nii. Non.
Non, man dama xam nga maa ngi taxaw bi ngay bëreeg ñenn ñu mujj ñëpp.
Waaw.
Maa ngi taxaw. Mais dama gis ni foo jaar duñ fa jaar ñemewuñ laa xool.
Très bien.
Te man dama daan gis mbër Bu paree bëreeg yow day ànd ak yow di liir.
Waaw, di xoolante.
Léeg-léeg mu dajeeg yow sax bëgg la faa indil jafe-jafe ak nangam naa.
Gris Bordeaux, Eumeu Sène.
Mais ñoom dañoo bàyyi Moussa Ndoye mu libre di def lu mu war a def.
Eumeu Sène, Modou Lo daañu ànd di xoolante.
Xam nga waaw, mais ngay jël Ngay jël avance ko xam ne bu ñëwee aussi doo ko ñemee xoolit.
Balla Gaye, Modou Lo daañu ànd di xoolante. Waaw.
Dafa xaw a doy waar quoi.
Olof day wax ne sàcc ndënd yomb na de.
Waaw.
Waaw, waaye fa nga fa nga koy
Olof day wax sàcc
Non.
tëggee.
fa koy tëggee.
Waaw, parce que sànq Jimbori dafa am lu wax, dafa wax lu benn wax bu am solo.
Loolay problème.
Nee na ay seexandoom ñoom Garga, ñoom tudd si Sa Thiès tey. Sa Thiès mu ngi waaj a bëre ji tey.
Waaw, ak roi des arènes, waaw.
Combat royal te Modou Moussa Ndoye ba léegi daal, voilà, ñoom gaa yaa ngi tudd seen adversaire yi. On parle de Zarko, on parle même de Lac de Guiers 2, on parle yaay yow yaa ngi ni teew du tungu ne du teew ñuy nataal.
Waaw, dëgg la.
Kan nga jàpp ne moom moo nekk sa kanam, Moussa Ndoye?
Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers 2 mooy sa adversaire bi potentiel.
Parce que ñu mu dugg foofu.
Waaw.
Kii dafa am benn wax ju mu wax. Mu ni Moussa Ndoye Sa Thiès mooy seexam.
Waaw, Garga Mbossé.
Kum bàyyi rek da nga ko war a fu mu teggi da nga war a teg.
Waaw.
Waaw.
Bi ñu bëree, bi ñu daanoo, ñun gëm ni daanu nañ ci Sa Thiès. Dañoo dugg doon def BFM.
Waaw.
Daanu.
Xaw a raté.
Dama retourné.
Waaw.
Toppaat rang bi. Dem def lu jiwaat ñëw.
Waaw.
Bi ma ñëwee ma teg la ñaari xale yi nga xam ne kenn ñëwul bëre ak ñoom. Ku dee ak sa bàmmeel. Ku bëre ak ñoom di coono nga si jëlee rek.
Waaw.
Ma jël leen, Yàlla may man ndam seen kaw. Muy may guy gi ma koy nuyoo passage, Thiat Daouda Fall ma koy nuyoo passage. Ma xool ni man ci kaw amul benn mag bu musa taxaw ni Moussa Ndoye ba may ko loxo. Amul. May nañ boo yëpp sens. Ñoom grand yi may nañ boo yëpp sens. Man lañ nangoogul may sens. Mooy poser question boobu lan la. Te Lac de Guiers 2 dama koy lancer, suma grand la, suma lépp la.
Mais
Pour une fois sax ñu ne Moussa Ndoye mos na bëri benn mag, mosuma bëri benn grand. Grand yëpp nag amul kenn ku musa bëri. Tey bu ñu demee ba yenn booy yi sax bëri Bombardier, ñeneen ñi bëri Lac de Guiers, ñeneen ñi bëri Eumeu Sène, di waaj a bëri Eumeu Sène wat. Kon tey Moussa Ndoye c'est normal que Lac de Guiers, parce que man la may bañ, xam man laay bañaata pour wax ma wax leen ko. Ngeen jox ma fi booy ma am yoon ak CNG ñu nangu sama licence, wala police dama ci fekk ma am ak yoon, ndax dama fi rey nit. Nëbbu ma see pour booy yi nii ku mu si jëlaat dama lay mën na sa bakkan xaj na si. Dama fi nekk sampa jaaga dóorante yow ba nga sedd samay loxo, ma am ak ñu jël sama licence nag def ko croix, may topp justice dama fi topp, te loolu tamit dama am njaboot.
Xoola Moussa.
Comme des fois fi am mbagg xaw ma dam.
Waaw.
Waaw, bu yàggee.
Man nekkuma fi léegi di maslaa benn booy, waaw.
Moussa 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 si li ngay wax nii dama siy ñëw.
Waaw.
Xam Moussa nee nga mag ñi dañ la fiy bàyyi dem di teggi di bëre jeeg ñeneen ñi.
Dëgg la.
Moussa Ndoye, yow ku bëgg a dégg, ku bëgg lu nooy, ku bëgg lu dëgër mooy bëreeg yow, ku bëgg lu nooy dala fiy teggi.
Dëgg la.
Parce yow mbër nga, mbër du dëgg. Mais léegi dama lay wax benn affaire. Dafa am benn côté bu xam ni suñu moytuwul loolu da nga fay dugg. Te yaa ngi fa commencé di dugg, te am na mbër bu xam ni mi ngi fi. Su bu de bu ma bañul dugg na foofu. Xam nga mooy lan? Léeg-léeg da ngay gis mbër naan na booy yi ñëw ma may leen sens. Mayewoo sens, booy yi ñoo lay may sens.
Booy ñu la may sens, waaw.
Xam nga tey damay wax rek tey te dëgg rek te Yàlla tax.
Dëgg la. Du mu am.
Xam nga Lac de Guiers bu nee booy kaa leen ma may leen sens, kooku da leen di wañ.
Waaw. Waaw.
Du dëgg.
Dëgg la.
Booy yooyu nga naan nga may leen sens, mayoo leen sens, ñoom ñoo lay may sens. Parce que tamit damay wax si làmb rek ni mu tëddee.
Dëgg la.
Souvent làmb ñu tëggal ko nit, mënoo jaay billet wu 5 millions. Wax dëgg Yàlla booy baa la may sens, mayoo booy bi sens.
Dëgg la. Dëgg la.
Du dëgg. Te bu dee làmb bu jaar yoon dëggantaan, kii dafa dugg Géejawaay daan fa Alioune Seye 2. Du dëgg. Bu dee Lac de Guiers dafa bëgg combat bu dëgër. Du dëgg. Kii tamit booy yi fi nekk yëpp mu raafale leen. À part xanaa loo saakees, ku jëlul saakees da nga war a jël Moussa Ndoye, ñooy ànd.
Dëgg la.
Parce que kii naka la tuddate, Baboy ak Zallo ñoo àndoon net. Dañoo bëri deuxième combat ñu daanante, ñu yéegal leen ñu àndaat. Ku bëre kii day bëre jekkee, ku bëreeg saakees dafa war a bëreeg yow. Yow ñi ngay xool nii sax du ñooñu nga war a xool, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Lac de Guiers su bëggee làmbam neex, il faut Moussa Ndoye bii mu jël ko, mu daan Moussa wala Moussa daan ko, dem taxawi pala fi mu war a taxaw. Lii mooy combat bi. Mais boo yenn booy yi ay kaay ma may la sens, may sens dafa am ñu koy def ak ñu xam ne mënuñu may sens. Làmb nag Yàlla mooy dogalee noonu. Wante nag
Mais Jimbori, est-ce que Moussa Ndoye moom mën na dara si Lac 2?
Non, mën na ci dara. Way man kay ñuy dugg ci Lac de Guiers yëpp, dama ne munuñu ci Lac de Guiers dara. Mais Moussa Ndoye am na bëre bi, am na xeex bi.
Parce que Lac.